الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk julli di bokk taalib yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di ñëwaat ak yéen ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof, te mooy Cheikhuna al Xadim fii maqarrihi wa mamarrihi wa duyuri. Ñu tolloon fii nag ci alcheikhu fi tariqi ila Sénégal lil marati thaniya. Sëriñ bi mi ngi ci aw yoonam jëm Sénégal, yoonu ñaareel, maanaam génnoon na réew mi, mooy yoonu géej gi. Bi nag mooy yoonu gànnaar, ñu exil ku mu dem gànnaar. Léegi nag ba mu jógee gànnaar di ñëwaat Sénégal, kon mooy yoonu ñaareel, exilu ñaareel bi daal, exilu ñaareel bi ba mu ci jógee war a ñëw Sénégal. Kon sëriñ bi noonu la nekke foofu ci xumaag di saxaturma ba ci atum 1325. Léegi nag ci guddi gàmmu, maa ngi jot ne guddi gàmmu googu guddi ajuma la, ci la ab taalibeem nag ñëw, taalibeem bi nga xam ne moo tudd Cheikh Ibra Fall, jóge Ndar ngir wax ci sëriñ bi ne ko daal mën ngaa delluwaat Sénégal, ndax gouvernement français may nañ ko daal, maanaam may nañu sëriñ bi, jox nañ ko, may nañ ko daal aw kéet woo xam ne daal ca lay sukkandikoo ba mën a delluwaat Sénégal. Loolu nag bi nga xam ne Cheikh Ibra wax na ko sëriñ bi nag, sëriñ bi tàmbali nag di waaj, tàmbali nag di tàggu teg, maanaam di tàggoon teg waa gox ba. Waaw, daal di dogu nag ci ak dellu ci ajuma ji nga xam ne moo ca sës, te mooy 19 fan ci weer boobu moo wax, te mooy weeru gàmmu wa. Bi nga xamee ne nag waxtu woowu nga xam ne ci la dogu ci dellu Sénégal ñëw ci sëñ bi nag daal di jógee fii nga xam ne fi la nekkoon, te mooy Saxawatul Maag di xumaag, daal di jaare nag ci yoonu Ngànjaar, waaw, te mooy Kaayo. Foofu nag ab quartier la bu nekk ci penku càmmooñu Dagana. Waaw, maanaam boo maanaam ma ngi ca penku ba, waaye nag ci wetu càmmoñ ko la nekk, ci wetu Dagana. Wet googu nag la jël moom sëñ bi muy dem, maanaam bi nga xam ne mi ngi dem Sénégal. Kon niñ ko xamee rek ak niñ ko waxoon ci njëlbéen gi rek, kon fii mooy buntu juróomeel bi ci bërëb yi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na fa gannaaw, wala jaaroon na fa gannaaw bi nga xam ne jóge na gànnaar. Kon fi ñuy wax Gànjaar mooy juróom benneelu fukk dëkk, wala Kaayo mooy juróom benneelu fukk dëkk ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon. Kon fii nga xam ne mooy Gànjaar, wala ñu koy wax Gaaya, fii la sëriñ bi jullee ñaari rakkay yoor yoor, gannaaw boo xam ne waa gox ba, ñu dëkk ci gox ba, ñoo sàkku ci moom loolu. Nga xam ne ka ñuy wax, ka nga xam ne mooy imaama di Muxtaar Saw, moom moo sàkku ci sëriñ bi loolu, ne ko daal nga jullee fi ñaari rakkaay yoor yoor, ñu mën a barkeelu ci yow. Bi sëriñ bi defee loolu ba noppi nag, ci la daal di wéy nag, daal di jéggi dex gi nag, daal di ñëw Dagana. Kon bunt bi dañ cee wax ci ak wàccug ñaareelam moom sëñ bi, maa njëkkoon naa ñëw Dagana, kon bii mooy ñëw ñaareelam ci Dagana. Kon fii ci Dagana sëñ bi am na fa ab diir, maanaam fa la toog daal ba xam nga wax naa ne fii ne la ca 19 fan ci weeru gàmmu la fa jóge, la jóge saxatul maati xumaag. Bi mu ñëwee Dagana nag fa la nekk ba ca 28 fan ci weer boobu nga xam ne mooy weeru gàmmu. Diir ba mu fa nekk nag, murid yi xër gi ñu xër ci sëriñ bi tax na benn bis du jàll lu dul na rek luñ mën ci togg ay berne, maanaam ay ñam ak ay lu ñuy naan, loo xam ne day bari bari nga xam ne kenn du ko mën a lim, kenn du ko mën a takk. Noonu la ñuy nekke di ko indi di ko yut sëriñ bi. Nga xam ne làmp yi ñu daan taal, waaw, dañuy taal daal bu ñuy dem dañuy taal maanaam ay làmp pour mu di leen di leeralal, waaw, ci fi ñuy jaar, nga xam ne dañ koy taal ci kanamu ndab yi ñuy nekk di ko yonu, maanaam bagaan yi ñu yonu day amaale ay làmp, waaw, nga xam ne maanaam nag day leeral ci loo seen doxin woowu noonu ak làmp yooyu noonu. Moo tax sëñ bi di wax ci béyt bii, waaw, nga xam ne sëñ bi day wax ne lii day mooy li ma jublu woon ci yenn xasida yi nga xam ne maa ko def, te ma xasida yenn xasida, genn xasida goo xam ne maa ko def ba noppi Daat koy jële ci arafe Yàlla ji nga xam ne mi moo nekk ci Alxuraan. Suñ boroom di wax ne walillahi mulku samawati wal ard, nga xam ne mooy li sëriñ bi mujj bind ci bi mu nekkee Daarul Manaan. Léegi nag xasida googu nga xam ne sëriñ bi da ko tënke noonu te mooy walillahi mulku samawati wal ard, ci biir xasida gi ci la sëriñ bi di waxee bayit bi. Sëriñ bi di wane ne ba may wax loolu lii laa ci jubloon, mooy ndab yi ak làmp yi ñuy taal ci kanamu ndab yi, mooy diftul karima wa ataaba lil qira wala azalu kassiraaji fil qura. Waaw, man daal nekk naa ganu Yàlla, yàllaat maanaa di neexalal maanaa samay berneem, mooy Yàlla di ma taral rek daal. Waaw, nekk naa daal ak gan koo xam ne nii, waaw, alkarim mën naa dellu ci Yàlla, mën naa dellu ci ñu baax ña nga xam ne rek ñoom la fekke woon di leen seeti ci biir Dagana. Ginnaaw dafa wax ne moom laa jublu ci bayit bi, kon al diftu alkarima. Waaw, léegi nag mu neexalal ma samay bernde, mooy bernde ya tey loolu neex, te it du ma dañ benn yoon di mel lépp làmp, maanaam di mel lépp làmp ci biir bërëb yooyu ma nekkoon, te mooy quartier yooyu ma doon jaar. Mooy day doon ko ne fàng rek, koo xam ne day leer nañ mel lépp làmp. Sëriñ bi wax ne nag bayit bii day mel ne mooy gën a màndargaal lii nga xam ne am na fii ci Dagana, te mooy ndab yi ñu doon andi ak jëmi teraanga yi di taal ay làmp, maanaam di ko ca boole. Kon wàccug ñaareelu sëriñ bi ci Ndar, foofu bunt bi ci lay wax. Kon ci taalibeem boobu di Cheikh Ibra Fall nga xam ne moo nekkoon Ndar ca boobu jamono, sëriñ bi foofa la wàcc, am fa ay guddi nag. Mooy bi nga xam ne jóge na Dagana ba ñëw ba ñëwaat Ndar. Waaw, Ndar xam nga kon foofu mooy ñeente ak ñeenteelu wàccam Ndar. Waaw, nga xam ne boo seetloo wàcc na fa ay yoon yoon, waaye bi nag mooy ñeenteel bi ak ñëwam Ndar. Yoon wi nga xam ne mooy yoonu ñeenteel nga xam ne mooy bi mu jógee Dagana wàcc fa, booba nag mi ngi wàcc ci taalifam bii di Cheikh Ibra Fall, nga xam ne murid la bu dëggu. Ca booba jamono moom mi nga woon Ndar Cheikh Ibra, sëñ bi am fa ay guddi nag, am fa ab diir daal, am na fa ay fan ay guddi. Waaye gannaaw bi nag la daal di continuer Louga, dem fekki sëñ Masamba Soxna. Sëñ Masamba Soxna booba moo nekkoon foofu ci Louga. Kon ci bunt bi dañ ciy wax wàccuk sëriñ bi ci Louga, maanaam wàccuk ñetteel. Waaw, kon bi nga xam ne sëriñ bi wàcc na ci sëñ Masamba Soxna moomu nekk foofu ci Louga, ci la sëriñ bi nag daal di yónni ñaari ndaw ñu dem Ceyeen, nga xam ne ci suufu Jolof la bokk, dem fa ngir wutal ko fa kër goo xam ne balay agsi rek danañ ko mën a defar, boobu agsi man faa nekk. Loolu ba mu wàccee fii ci Louga ci sëñ Masamba Soxna la daal di yebal ñaari ndaw yooyu. Beneen dëkk bi ci topp ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon mooy Gaanjax. Waaw, Gaanjax kon mooy 61 fukk dëkk ak benn ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon. Kon foofu ci Gaanjax fa la sëriñ bi fanaan ci bërëbu waliyu yooyu nga xam ne moom waa gox ba ñoom ñëpp maase nañoo xam ne daal nitu Yàlla la. Waaye ba mu jógee ci Gaanjax googu la daal di nag continuer ñëw nag ci kër sëñ Assane Ndiaye. Kon kër sëñ Assane Ndiaye mooy 62 fukk dëkk ak ñaar ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon, sëñ Daaru Assane Ndiaye. Kon ci kër sëñ Daaru Assane Ndiaye fa la sëriñ bi yandu, daat fay fanaanaat, wala yandu fanaan. Ba mu xëyee nag ba mu xëyee daat fay yenduwaat, kon dafaa yendu fanaan fa, daat fay yenduwaat. Ba fa yenduwaatee nag ba ca ngoon nag la fa daal di quitté, la fa daal di jóge nag, daal di ñëw fi nga xam ne nag mooy Kokki. Kon Kokki mooy 63 dëkk ba tey ci dëkk yi sëñ bi jaaroon bi mu jógee maanaam bi nga xam ne jógee na gànnaar. Kon foofu ci Kokki ci la sëñ bi wàcc nag ci sëñ Madu Maam nga xam ne mooy maami sëñ Basiiru. Waaye ba mu fa wàccee dafa daal di am ab diir jóge fa nag ñëw fa nga xam ne nag mooy Dorog. Kon dëkk bi di Dorog di mooy 64 dëkk ak ñeent ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon. Kon foofu ci Dorog fa la sëriñ bi ñëw nag ci sëñ Mouhamad Samba Diop, Waaw, nga xam ne mooy maami Sëriñ Mouhamadou Mourtala. Foofu la sëñ bi wàcc. Ba mu fa jógee ba tey daal di ñëw nag fa nga xam ne nag mooy kër Basin. Kon foofu ci kër Basin mooy juróom-benneelu fukk dëkk ak juróom ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon. Kon sëriñ bi daal noonu rek la nekke woon ci dox rek ci biir réew mi, dox boo xam ne daa fees dell ki ngëneel ak ndam, nga xam ne fépp fu mu wàcc nag ci pàkk yi nga xam ne jaar na fa, wala képp koo xam ne nii daal sëriñ bi daje na ak yow mu fekk sëriñ ci bërëb ba nga nekkoon, nga xam ne nga yaatal ko fa, ñoom ñépp rek bërëb yi ak ñam fekke woon ci bërëb ya, sëriñ bi muur na leen, sëriñ bi matal na leen ci yërmandeem ak ngëneelam. Kon dox yooyu mu doon dox ci bërëb yu taqaliko yi ci biir réew mi du caagante ne ak bëgg a dox kese la, waaw, ak bëgg a wëndeelu comme ñun ñi nga xam ne xaj na maanaam ay sëtam lañu, ay taalibeem lañu ci jamono jiñ toll, nga xam ne léeg-léeg dañuy jug di wëndeelu rek, waaw, ngir bëgg lu nu am wala yu mel noonu. Loolu du woon doxub sëriñ bi. Sëriñ moom ab doxam moom la doon objectif am, la doon bëgg-bëggam mooy xetti li mbindeef yépp rek ak tasaare woote bi lislaam. Waaw, woote bi lislaam mi nga xam ne day njariñ la loo xam ne day laaj nag, day soxla woo ñu yombal yoon yay tax ñu mën cee àgg, ba tax waa Sénégal ak jullit ñëpp mën cee jariñ. Moo tax sëriñ bi nag doon wëndeelu ngir yombal yoonu mën a jariñu ci woote bi lislaam bi. Kon foofu nga xam ne mooy sëñ Mouhamad Aminata Xuma Diop, fa la ci kër Basin fa la sëriñ bi wàcc, gannaaw boo xam ne jóge na nag foofu nga xam nag mooy Dorog. Waaw, foofu it ba mu fa jógee la ñëw nag fa nga xam ne mooy Ceyeen Jolof, nga xam ne moom ci suufu Jolof la, comme ni ma ko waxee fee rek. Ba mu nekkee lu ko ci sëñ ma Samba Soxna la yebaloon ñaari ndaw ñu ñëw Ceyeen ngir wutal ko fa kër. Kon noonu la tëddee. Kon Ceyeen Jolof mooy juróom-benneelu fukk dëkk ak juróom-benn ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon. Kon fi nga xam ne mooy Ceyeen Jolof nag, sëriñ bi mi ngi fi ñëw ci njëlbéenu weeru rakki gàmmu ci atum Haksasin di 1325. Ba mu ñëwee nag mi ngi njëkk a wàcc ci këram gi nga xam ne dañ ko defaraloon, nga xam ne mi ngi ko tudde Daaru Rahman. Foofu am na fa ab diir, ndax fa la nekk ba ca weeru jumaadal ula wala jumaadal saani di 1327. Waaw, ama Zaksashin. Kon am na fa ñaari at daanaka, am na fa daal ab diir. Ndax fee 1325 la fa wàcc, mooy Daaru Rahman, ne fa ba 1327 mu daal di sancaan nag geneen kër ci soowu kër gii di Daaru Rahman, foo xam ne daal seen diggante ñoom ñaar ci benn kilomètre wala lu koy yées lay toll. Ba mu ko sancee mu tudde ko Daarul Xudus. Ci bërëb yooyu nag ci Ceyeen ak ci biir at moomu nga ma wax ci weeru baraxlu wa di 1327, ci weeru baraxlu wa wala ca weeru koor wa, ci la taalibe Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne taalibe bu dëgg la di sëñ Moxtaar Bintaloo, moom nag di sëñ Moxtaar Bintaloo ci la jote ndigal ci sëriñ bi ngir féetewoo ak tudd, maanaam daal dem joxi tur doomi sëñ Tuubaa ji nga xam ne mooy doog a feeñ jamono di sëñ Abdou Borom dër bi. Waaw, nga xam sëñ bi daal bind ci kéet turu Abdullahi, wax sëñ Moxtaar Bintaloo jox ko ndigal ne ko demal nga tudd ko Abdullahi. Sëñ Moxtaar Bintaloo daal di def noonu. Kon buntu bi mooy buntu juróom-benneel bi nga xam ne mooy buntu bi nga xam ne moo mujj ci téere bi. Waaw, ñu ciy wax bi sëriñ bi jógee Jolof nag jëm si Njaareem. Gis nga bayit bi te mooy sëriñ bi da ciy wax ne ñoom nasaraani ñi ngi sàkku, ñi ngi bëgg ma delluwaat, maanaam ma dox jëm Njaareem. Loolu nag mi ngi amee woon ci atum lasasin. Waaye bu ñu gisoon, buñ jàkkaarloonte woon nag sekkere bi ne ci sama dox jëm Njaareem, kon du ñu sàkk loolu, ñu sàkk mooy bëgg ma dem Njaareem te mooy Jurbel. Ndax sama dox jëm fa day, sama nekk Njaareem day ak dee la ci ñoom tubaab yi, lor la ci ñoom it. Waaye bu dee ci man nag Yàlla daf ma fi bàyyi, Yàlla daf ma fi bàyyi ba noppi, maanaam di ma defal teraanga. Kon amul lu ñuy sikki sàkk ci ne wooteb Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne mooy wooteb lislaam di yoonu murit, Tasaaroo na lool, dox na lool ci biir réew mi, dund na lool ci biir réew mi, dund na lool ci waa réew mi. Léegi nag su fekkee da ngay comparer ñaari, maanaam ñaari courant yi, maanaam ñaari doole yi, te mooy dëgg ak caaxaan, damay gis ne am nañu différence lool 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 lool. Ndax dëgg mooy liy sax, nga xam ne day des ànd ak desug Yàlla, comme ni ñu ko waxee rek, dëgg mooy liy sax, waaye caaxaan ak lu mu kaw koy day mujj nax saay, daal di suufe. Gis nga ñu mel ci Alxuraan: fa amma zabadu fa yashabu jufaan wa amma ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Li nga xam ne moom amul doole, du doonu lu piire, day mujj rek daal di ànd ak ndox ma dem. Waaye lu yi nga xam ne nag mooy dëgër yi, comme doj yu dëgër yi, moom mooy li nga xam ne rek mooy def sëcc taxaw. Kon dëgg mooy li sax, waaye caaxaan moom, waaw, gis nga ni ko suñu borom waxee rek, li baax ak li bon duñ yem, donte li bon ak barewaayam sax dalaa yéem. Kon bu fekkee dañoo nekk ci siècle bii di 21eelu siècle, ñuy xool al muridiya, di mouridisme, waaw, maa di xool mouridisme nii ci kaw, maanaam di ko jàngat, di ko seet, dañuy daal di xam daal ci lu mat, maanaam dañuy daal di mën a xam ne dañuy daal di mën a xam kan ci ñaar ñooñu ma doon wax léegi, te mooy dëgg ak neen, kan ci ñoom biñ nekkee ci seen xeex bi ñu nekkee, kan ci ñoom mooy ki gañe ci biir xare bi, maanaam ci biir xeex bi ñu nekkoon, nga xam ne xeex la bu méttee métti, nga xam ne mel mën ngaa wax ne mooy xeexu dëgg ak caaxaan. Te suñ koy melal moom xeex bi, duñu wax ne comme niñ koy waxee rek, xeex bi daal léeg-léegi mu maanaam mu jëm ci booru kee, mu mel ne dëgg day gañe wala caaxaan day gañe. Déedéet, dëgg gi nga xam ne nii mooy Sëriñ Tuubaa, dëgg googu mooy ki gañe naka jekk. Bi mu gañee ci la xeex bi jeexee. Waaw, moom mi doon xeex ak moom ci mooy noonu Yàlla bi di caaxaan, daa di bàyyindiku nag, maanaam ñëw jébbal boppam, wan sëñ bi, xamal ko ne ko daal yaa ma man, di jéem a seet nag yoon mu maslanteeg moom, waaw, yoon mu jubóog moom. Ginnaaw nag sëriñ bi am na dëgg, am na ndam ci kawam, moo tax nag ñi dëkk ci biir réew mi yépp, wala sax tey ay jullit, wala ñi nga xam ne ñi ngi ci àdduna bi, fu ñu mën a nekk tey ay jullit, wala sax fu ñu mën a nekk doomu aadama rek, gañe gi sëriñ bi gañe caaxaan, daat koy gañe noonu Yàlla bi, tax na ñoom ñépp daal nañu maase am liberté bu mat. Ku ci bëgg a jaamu Yàlla da ngay daal di mën a jaamu Yàlla, ku ci bëgg a liggéey da nga mën a liggéey, ku ci bëgg a xalaat da nga mën a xalaat, ku ci bëgg a def loo bëgg a def rek da nga ko mën a def. Te yooyu yëpp xaj na avant sëñ bi di xeex ak tubaab bi ba di leen gañe, loolu xaj na lu jafe woon la, maanaam dañ leen xañoon loolu. Da nga daan bëgg a jaamu Yàlla doo ko mën, da nga daan bëgg a liggéey doo ko mën, da nga daan bëgg a am liberté doo am liberté. Kon ci xelum doomu aadama da ngay daal di mën a indi ay laaj nag teg ne sëriñ bi naka la mën a amee ndam lii, naka la mën a amee nii mu gañee tubaab bi, te jaamaar lëntuwut ak ñoom, jaamaar la goo xam ne nii deret da caa tuuru. Xaj na xeex gi am na, waaye amul benn, maanaam du xeex goo xam ne daal comme xeex gi ñu xamoon la, nga xam ne day mel ne jaamaar la lay doon goo xam ne nii deret da cay tuuroo. Laaj boobu nag buñ ci tontu, dañuy wax rek ne jumtukaay yi nga xam ne nii mooy jumtukaay yi xeex yi nga xam ne nii moo nekkoon ci loxol noon bi doon xeex ak sëriñ bi, te mooy tubaab bi di français yi, ci lu mel ne ay kano wala ay maanaam ay fetal ak daal lépp loo xam ne rek ay waajtaale pour xeex yooyu yi nga xam ne moom amoon na ko. Loolu su fekkee da nga koy méngale ak li na fi ci sëriñ bi ci ay ngànnaay, wala sax da ngay wax ne sëriñ bi moom dara nekkut fi moom ci ay ngànnaay, waaw, ngànnaay yoo xam ne day nuroog ngànnaay yi tubaab yi yor ba tax nga koy mën a méngale ak moom. Sëriñ moom yorut façon ngànnaay yooyu, waaw, te teewut moom mooy ki gañe ci biir xeex bi nga xam ne amoon na diggante ak tubaab bi, moo yor drapeau bi, moo yor ndam li. Loolu nag mooy li nga xam ne moo jaaxal ñëpp, ndax soo xoolee ci wàlluk saahir, comme sëriñ bi, comme ni ma la ko waxee, yorut ay ngànnaay zahir yoo xam ne nuroo na ak yi tubaab bi yor.
Yu mel ne ay bomb ak ay jaasi wala ay fetal wala këno wala yu mel noonu. Ba noppi teewut moom mooy ki gañe. Maanaam soo xoolee biir xeex bi, bi xeex bi jeexee, da ngay mën a wax ne sëriñ bi moo gañe. Loolu mooy li jaaxal ñëpp, miirutuy ngànnaay ba noppi daal di gañe, loolu moom naka la mën a amee? Waaye nag loolu soo xamee Sëriñ Tuubaa da ngay xam ne sëriñ bi léppam rek maanaam kiimtaan la, jëmmam kiimtaan la, mbiram kiimtaan la, aw doxinam kiimtaan la, moom daal léppam kiimtaan la, ay dongaam kiimtaan lañu ak njabootam kiimtaan lañu. Waaye nag dafa bàyyee léppam Yàlla, bàyyee boppam Yàlla, bàyyee diinam Yàlla, bàyyee njabootam Yàlla, bàyyee waa këram Yàlla. Soo xoolee ci bayt yi mu wax rek ci Matlabul Fawzayni di wax ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaa tudd xafiis, te mooy kii wattu, yow mi nga xam ne yaay boroom mbir yépp, lépp yaa ko moom, yow mi nga xam ne yaa kawe ñëpp ci not leen, nga xam ne daal yow kenn notul te yow yaay ki not ñëpp. Sama bakkan, sama diine, sama waa kër, samay doom, sama dëkk, lépp dénk naa la ko ba faaw. Naka noonu dénk naa la sama àddina, dénk la sama alaxira, te ci àddina ak alaxiraat nang ma puusal, waaw, nang ma wëlbati lépp loo xam ne ay ñaawteef la, waaw, wala ay musiba la. Na nga fegal musiba, maanaam na nga wëlbati mbugalum sawara bum jublu mukk mbooleem ñi nga xam ne rek dañoo aju ci man ci waa àddina. Waaw, bu ñu gis mbugalum sawara mbooleem ñi nga xam ne samay bokk lañu jege ma ci wàllu deret wala ci diine, wala sax ñu ñoo xam ne taxul ñu jege ma lool, ñoom ñëpp it ba tey nag leen fegal mbugalum sawara. Kon doonal ki nga xam ne daal yaay sama sange ba faw, waaw, doonal ki nga xam ne yaay doon sama sange, doon yow Yàlla, yow mi nga xam ne yow la ñuy jublu ci aajo, yow yaay sunu kilifa ci lépp. Kon loolu mooy li nga xam ne moo jox Sëriñ Tuubaa ndam lu wér loolu nga xam ne am na ko ci kanamu noon bi mu doon xeexal, te mooy maanaam nasaraan bi, noon bi sax xeex ak moom. Kon ni mu jële ay mbiram joyal ko ci Yàlla, sukkandikoo ci Yàlla, jeex tàkk ci Yàlla, moo tax it Yàlla daal di féetewoo mbiram. Waaw, ba tax na aar gi ko Yàlla aar tax na sëñ bi daal di doon koo xam ne ku am sécurité la, daal di doon koo xam ne ku mucc la, koo xam ne nii dox ba mu doon dox ba mu ca jugeet am na ca lam ca bëgg lépp. Waaw, maanaam doonu dox bu sooy daal, lam doon wut daal ca xare bi lépp am na ko. Kon lu Yàlla di wax ci Alxuraan ne su ngeen jàppalee Yàlla, su ngeen dimbalee Yàlla, nekk ci lam leen digal, bàyyi lam leen tere, kenn du leen mën a not. Loolu lay mel ne feeñ foofu. Moo tax sëriñ bi wax ci biir yi ba tey ne du ma ragal loole mbindeef, gannaaw boo xamee ne nii rek sama lépp jël naa ko jooyal ko ci Yàlla, Yàlla muy borom asamaan. Daal di wax ne lor ak njariñ ci Yàlla lay bàyyi ko, waaye bàyyi ko ci nit ku weex wala nit ku ñuul. Sunu borom yow de doo ma fàtte benn yoon, moo tax man it du ma la fàtte benn yoon. Kon dooley zaahir, dooley àddina mënuñoo taxaw ci kanamu doole Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo sàkk yooyu, Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alxuraan ne Yàlla daal mooy dëgg, maanaam Yàlla rek Yàlla, ku dul Yàlla caaxaan nga. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki kawe, mooy ki nga xam ne moo gën a màgg ñëpp. Te Yàlla nag dëgg lay faral, waaye caaxaan moom Yàlla du ko faral, maanaam caaxaan moom Yàlla da koy neel, ak donte sax ñay def caaxaan dañoo bañ loolu, suñu borom moom noonu mooy aw doxim, li yuhiqqal xaqa wa yubtilal baatila walaw karihal mujrimuun. Kon loolu ab diggante la boo xam ne rek dañ ci doon def commentaire comme noonu ma ko waxee rek, maanaam dañ ci doon def taxaw seetlu ci sëriñ bi ni mu amee ndam ci kaw nasaraan bi te xeexut ak ñoom, maanaam ci jumtukaay yoo yi nga xam ne ñoom moom lañ yoroon di ko xeexee sëriñ bi. Waaw, te teewul moom mu am ndam ci ñoom, fa mu jaar ba am ndam la, loolu laa doon leeral foofu. Kon ñu continuer nag ci sëriñ bi ak ñëwam fi nga xam ne mooy Jurbel. Kon ci 28 fan ci weeru Tamxarit di ama lasasin di 1330 ci la sëriñ bi jóge nag ci këram googu nekkoon ca Ceen Jolof di Daarul Quddus, ànd ak ñamu àndal, daal di ñëw nag Njaareem, maanaam daal di wuti Njaareem.
Kon ci biir njëlu bis boobu nga xam ne moom laa tudd, te mooy bisub gaawu boobu, maanaam ci fajarub gaawu boobu ci la sëriñ bi nag ma leeral fii, maanaam gaaw moom ci biir gëstu yi ma def nii ci doxub sëriñ bi daa mel ne yéeme na lool daal ci am na daal ak ràññiku lool ci doxub sëriñ bi bisub gaaw. Waaw, mel ne daal wax dëgg Yàlla li ma seetlu moom daa mel ne daal seetlu naa ne daal gaaw moom ci la sëriñ bi jógee Mbàkke Bari, ci la moom daal gaaw daal ci la def lu bare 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 bare. Waaw, loolu moom xam naa ñiy def gëstu ci sëriñ bi nañ ci bàyyi xel, bisub gaaw daal mel ne am na ak lëkkaloog sëriñ bi lool ci ab doxam. Kon daal maanaam ci njëluk bis boobu matul di bisub gaaw boobu ci la sëriñ bi nag dox doxam boobu nag ba ni waxtu julli suba jote, sëriñ bi daal di taxaw ngir joxe waxtu wax, maanaam ngir joxe waxtu wi jot, te mooy waxtu suba. Bi nga xamee ne nag julli na suba ba noppi nag ci la daal di continuer di dox ba guddik altine ga. Waaw. Sa guddik altine ga sëñ bi daal di fanaan Daarul Alimul Xabiir ci dongaam boobu di taalibe ba di sëñ Abdourahman Lo, foofee la fanaan. Dëkk bi nga xam ne moo ko 67 ci dëkk yi sëriñ bi romboon mooy Kat Bolo ji. Foofu mooy 60 dëkk ak juróom ñaar. Kon sëriñ bi daa di fanaan foofu di guddik dimanche googu. Léegi nag ci suba ga nag la fa jóge. Bi nga xam ne nag mi ngi dem Njaareem, romb na ci yoon wi dëkkam bi nga xam ne mooy Touba, nga xam ne sëñ bi dafa sangi, maanaam sëñ bi dafa sëgg, fekk boobu mi ngi ci kaw naaru góor yi nga xam ne moom la war, waaye dafa sëgg nangu koo xool. Waaw, dafa sëgg di jàngal Alxuraan, di def subhanallah ba li nga xam ne jéggi nañu dig digalu Touba, nga xam ne mi ngi ko doon féete ci wetu ndeyjoor. Loolu nag la tax mu def ko mooy Yàlla moo ko ci jox ndigal daal ne ko bul xool Touba. Xam nga wax naa léegi fii ne ci guddig altine googu mi ngi fanaan Daarul Alim Xabir, kon ak fanaanam Daarul Alimul Xabir, kon sëriñ bi foofu la fanaan ci sëriñ Abdourahman Lo. Ba mu fa jógee nag la daal di jàll Jurbel. Waaw. Kon day mel ne ci kat buuloo ji gi fa la fanaan guddig altine gi, sëriñ bi foofu la ko, maanaam guddig dimanche gi foofu la ko fanaan. Waaw, xam nga ba maanaam ci njëlub gaaw boobu la dox ba waxtu julli jot mu julli. Ba mu jullee la continuer ba ca guddig dimanche ga. Waaw, guddig dimanche googu nag, waaw, ci guddig dimanche ga mu daal di fanaan fii nga xam ne mooy kat bulo ji. Waaw, ak noonu mu doxee. Léegi nag ba mu jógee kat bulo ji nag ba tollu Touba, comme noonu moo ko waxee rek, xoolu dëkk bi ba agsi Daarul Alim Xabir nag, muy guddig altine googu nag la fanaan Daarul Alim Xabir. Waaw, muy guddig altine googu. Ba mu fa xëyee nag la daal di continuer wuti Njaareem. Kon Njaareem fii lañuy toll, ci Njaareem lañu toll, muy Jurbel, nekk sëriñ bi Jurbel ak jógeem fa nag dajeeg boroomam. Kon ci guddig talaata tolloog 26 ci weeru Tamxarit ci la sëriñ bi ñëw Jurbel. Ba mu ñëwee nag fa mu njëkk a wàcc mooy commandant bu ndaw bi fa mu dëkkee woon, nga xam ne mooy kër gi nga xam ne daal ci penkoom fa la ñu defar école français ba. Waaw, sëñ bi daal di jóge ci kër googu gannaaw boo xam ne am na fa at, foofu am na fa at. Waaw, ci kër googu commandant bu ndaw bi am na fa at, mu daal fay jóge nag bi at mi jeexee daal di ñëw ci bërëb boo xam ne moo gën a yaatu lool bërëb boobu mu nekkoon, mooy kër commandant ba.
Waaw, ba mu ñëwee foofu nag mu daal koy tuddee al boqaatul mubaarakata, mooy pàkk bu ñu barkeel. Waaw, foofu nag nekk bërëb bi nga xam ne fa la sëriñ bi nekk diirub lim nekk njaarim lépp. Waaw, fa la ko sëriñ bi nekk, te mooy al boqaatul mubaaraka boobu. Kon ci boqaatul mubaaraka boobu fa la sëriñ bi defar jàkka wala jumaa ju yaatu joo xam ne daal ci ragal Yàlla ci lañ ko tabaxe. Nga xam ne ca yooyu jamono amu doon daal ndend, amu doon ndend, amul benn jumaa boo ko mën a méngaleel. Waaw, jumaa jàkka jooju nag day mel ne mooy li sëriñ bi doon junj ci xasida yi nga xam ne ba mu nekkee ci géej gi ca maayom ba, comme ni ma ko waxoon ci gannaaw, nga xam ne yelli sëy ca la doon défendre sëñ bi di ci xeex ak commando boobu nga xam ne moo buddi woon bant ya mu sampoon ngir julli, ba sëriñ bi di wax lii mu wax fii. Waaw, te mooy waccal bihi lahoktub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waccal bihi masjidi rahba, masjidi rahba boobu la sëñ bi wax ne jumaay njaarim ji la ci jubloon. Kon ci beneen bërëb it gis nga lam ca waxoon, nafa li xayrillahu fii ma yomba ma sa qalbi wa alal janba. Mu mel ne kon jumaay njaareem ji soro li ni mu yëkkati ko day mel ne loolu sëñ bi jublu ci wa alal janba. Kon foofu ci Jurbel sëriñ bi nekk na fa nag lu toll ci 55 at, waaw, 15 at yoo xam ne daa fees del ak i xar baax, ay kimtaan ak i ngëneel. 15 at yoo xam ne yépp sëriñ bi da koo jeexal ci luy gërëmloo Yàlla, luy gërëmloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy di julli ci yonent bi, di ko tagg, di nit ñi mu di leen jubal, maanaam di jubal nit ñi, di xettali nit ñi ba na mu wujjee boroomam ci am wam sasin di 1346 tolloog 1927 ci atum tubaab. Guddik àllarba la woon. Waaw, guddik àllarba di 19 fan ci weeru tamxarit. Ñu daat koy dugal nag ci sekkere, ñu dugal ko nag ci oto boo xam ne nii marque Dalaay la, ngir oto ba yóbbu ko Touba. Waaw, oto ba nag bañ ci dugalee sëñ bi, sëñ bi ànd na ak juróom ñoo xam ne ka leen jiite mooy doomam ji di sëñ Mouhamadul Bachir. Kon juróom-ñett ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo yëkkati sëriñ bi dugal ko ci oto ba, gannaaw boo xam ne nii waajal nañ ko ba noppi. Juróom ñi nag mooy ñi, mooy sëñ Mouhamadul Moustapha, sëñ Mouhamadul Bachir, sëñ Mouhamadul Lamine Diop Dagana, sëriñ Saïd Mbacké ak sëñ Cheikh Fattaka Diop ak Mouhamad bun Abdourahman at-Tandaxi ak sëñ Muxtar Silla ak sëñ Cheikh Xariñang. Kon juróom-ñett ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo yëkkati sëriñ bi dugal ko ci oto ba. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo teewe woon xew-xew boobu di sëñ Abdoulaye Diop Lewne, nga xam ne moom la sëñ Moustapha joxoon otoom mu dem Daarul Muxti ngir wax maam Cerno xew-xew bi. Waaw, bokk na ci ña ko teewoon ba tey sëñ Balla Coro, nga xam ne rakki sëriñ Tuubaa la, di ab taalibeem bu jeex ci sëriñ bi, nga xam ne ab otoom moom sëñ Balla mooy oto bi nga xam ne rek ci lañ def sëriñ bi mu ci lenn ci ñiy nettali. Waaw, lenn ci ñiy nettali, xam nga riwaay nettali am nañu wax lii am, waaye daal ci ñenn ñiy nettali nee nañu oto sëñ Balla Coro moo yóbbu sëriñ bi Tuubaa. Kon ci guddik àllarba googu, gannaaw boo xam ne nag ñett ñi ko doon waajal noppi nañ ci lañ doon def, te mooy Mouhamadou Tandaxi ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Xari Ñang. Ba ñu noppee ca liggéey ba, ci la ñuy yëkkati nag jëmmi sëriñ bi, waaw, jëmmam ji sell jooju yóbbu ko Tuubaa nag ak juróom ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci oto ba, te mooy sëñ Mouhamadul Bachir, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëñ Maxtar Silla ak Mouhamadou Tandaxi ak sëñ Cheikh Xari Ñang ak Dut Siise moom mi nga xam ne moo doon dawal oto ba. Ki nga xam ne nag moo ko jullee mooy taalibeem ba di doomi nijaayam, di doomi bàjjanam ba tey, muy sëñ Bakki Buso. Wax nañ ne am na 28 ñoo xam ne ñoo nekkoon ca gannaawam bi ñuy jullee sëriñ bi. 28 yoo xam ne ci góor yu magee la ñu bokkoon, maanaam ci taalibe yi sëñ Tuubaa yu mag ñi. Bokk na ca sëñ Ibra Faati di maam Cerno, bokk na ca sëñ Abdourahman Lo, bokk na ci sëñ Manubbe, bokk na ci sëñ Ibrahima Ndour, bokk na ci sëñ Mahmoud Jaxate, bokk na ci sëñ Mahmoud Lamine Gay, bokk na ca ñaari doomam yi di sëñ ñaari doom yi sëñ Tuubaa di sëñ Mouhamadul Fadil ak sëñ Mouhamadul Bachir. Kon daal noonu la tëddee, mat nañu 28, waaye ñooñu laa ci xam, ñooñu laa ci takk. Kon ci yërmande sunu boroom ak tawfeexam ci la li ma bëggoon a taalif nag Te mu jëm ci dëkk yi sëriñ bi jaaroon, comme ni ma ko waxee, maqar wa mamar wa duyur, bërëb yi sëriñ bi nekkoon nga xam ne moo ko sancal boppam, wala tubaab yi yóbbu ko fa rek, wala boog muy bërëb yoo xam ne ni dafaa jaar bi muy dem. Waaye yëpp andi nañ ko ci biir téere bi ñu ci xam yëpp. Kon loolu mooy liñ bëggoon a def. La tax ñu def ko nag mooy dañoo bëgg mu nekk ab liggéey bu sell boo xam ne dañ koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, nekk participation bu xeebu bu bàyyi ko ci man. Bu ko defee dugg nag ci biir lépp rek loo xam ne day wane di jëmmal lu maanaam lu néew a néew a néew ci mbirum sëriñ bi. Xam nga mbiram sëriñ boobu mbiram yaatu na yaatu goo xam ne la ci gën a néew boo ko jëloon di ko jëmmali mën nga caa bind ay téere téere te mu des lu bare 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 bare. Waaw, nga xam ne comme ni ma ko waxee rek, sëriñ moom géej la gu rëy gu yaatu goo xam ne kenn xamut maanaam fan la yam. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla nangul nu jëf ji nga xam ne comme ni ma ko waxee dañ koo jàppe comme noonu rek. Waaw, maanaam yoon aw yoon pour mën a feeñal lenn ci mbiri sëriñ bi. Waaw, mbiri sëriñ bi nga xam ne mbir la mu rëy rëy ba mel ne géej. Waaw, léegi nag ñu andi lii ngir man caa feeñal lenn ca loola. Kon nag Yàlla nu Yàlla nangul jëf ci barkeb Cheikhul Xadim. Kon téere bi foofu la jeexe. Ki ko doon def di Mouhamadou Hawa Balla, Touba Daarul Muxti. Waaw, di weeru rajab, ci weeru rajab ci la téere bi mate, ci 17 fan ci weeru rajab. Waaw, 2012 la téere bi matoon. Waaw, ci weeru juin tolloog maanaam 8 fan ya foofu la téere bi jeexee. Boo wëlbatee da ngay daal di gis fii maraaji yi, maanaam fi nga xam ne fi la ñu jëlee téere bi, maanaam li ñu téere bi ñu bind fi ñu sukkandiku ba bind ko, maanaam ci fi nga xam ne fi lañ doon dellu di fa basé wu di fa jëlee information ba mën a bind téere bi, maraaji yi. Loolu nag li ci jiitu mooy alxuraan ak xadis yonente bi, xasida yi Sëñ Tuubaa ak tafsiru Jalaalayni ak Minanul Baaxil Xadim bi nga xam ne Sëñ Basiru moo ko def, ak Irwa un Nadim nga xam ne Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana moo ko def, ak téereb Sëñ Mouhamadou Lamine Baara moom Sëriñ Tuubaa, ak nettalib Sëñ Cheikh Fatak Jóob, ak xutba bi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad moo ko defoon, ak nettalib Sëñ Abdourahman Lo, yàlla na ko Yàlla yërëm, ak téere bi nga xam ne Sëñ Mouhamadul Mamoun Ñang moom it moo ko def ci sëriñ bi, te muy An-Nahjul Qayyum fi sirati al Xadim. Waaw, ak moom it yàlla na ko Yàlla yërëm. Fii nag damaa def atalallahu umra, waaye boobu mi ngi dund, waaye fi mu ne nii laqu na. Ak al Muridiya nga xam ne bindkat bii di Sëñ Murtala moom Sëñ Cheikh Faty Fall moom moo ko defoon, moom it yàlla na ko Yàlla yërëm. Ak Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Abdullahi wa Xadimi Rasulihi nga xam ne daairatu Rawdu Rayaahin ñoom ñoo ko génne, muy téere buy wax ci dundu sëriñ bi, jaar jaar sëriñ bi. Ak it ay nettali yoo xam ne maa ngi ko jëlee ci ay boroomi xam-xam yu mag ak ñu baax ñoo xam ne ak nit yi diine yoo xam ne daal doyle woon naa seen wax daal ba tax ma sukkandiku ca dugal ko ci biir téere bi. Kon ñoom ñëpp rek yàlla na Yàlla fay ngeen ji fay. Kon loolu mooy maraajax yi. Léegi nag fii mooy taqriis Sëñ Xalil di sunu mag, nga xam ne bi téere bi jeexee moom lañ ko joxoon, mu ko doon topp di ko xool, moom it moo def lii di yëkkati téere bi daal di wax baaxaayu téere bi. Kon moo wax lii: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadil makin wa alihi wa sahbi zawi ridwan wa tamkin. Moo wax ne liir naa téere bi, liir goo xam ne daal yàkkamtiwuma ko, dama ko settantal, waaw, nànk-nànk settantal ko, waaye nag yokku naa ci ay information yu jëm ci bërëb yi nga xam ne sëriñ bi romboon na fa, maa sëriñ bi jaaroon na fa ci bi mu nekkee ci tukki yi mu daan def ci biir réew mi ak tukki yi mu doon def ci bitim réew ci jamono bi mu fi nekkee di dund dundam gu leer googu te fees dell ak njariñ, nekk dund gu barkeel. Moo wax ne bokk na ci li nga xamee ne xamee naa ko daal, mën naa ko wax ci téere bi daal, mooy ne daal day mel ne mooy téere bi njëkk ci ni mu mel, maanaam ni mu mel, maanaam ci saaram, maanaam ni mel téere bi, ni mu mel moom téere bi, nga xam day mel ne ci niñ ko taalife daal, nga xam day mel ne ñi nga xam ne ay taalifkat lañu woon te jiitu woon ko, ñoom dañu daan concentré wu rek ci juddug sëriñ bi ak sëriñ bi fi nga xam ne maanaam fi la yaroo ak fi mu jànge. Waaye téere bi boo ko xoolee moom day mel ne saari mun jit, maanaam dictionnaire lay doon boo xam ne day lamboo Ay dëkk ak ay ville, ay quartier yi nga xam ne sëñ bi romb na fa wala nekkoon na fa. Ba tax na kon ñu ngi ñaan nag Yàlla def mu nekk téere bu am xabul, maanaam boo xam daal Yàlla da koy nangu ñëpp, mu dugg ci xol yi nit ñi daal, mu tasaaroo ci àdduna bépp rek. Waaw, ba xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeetu lislaam bépp mën cee jariñu, comme ni nga xam ne rek noonu lay ñaanale ki ko taalif, Yàlla mën koo dimbali. Ba tey maa ngi koy ni ma koy ñaanale, ba tey noonu laa koy encouragé pour mu mën a continuer daal ci yoon yu mu jël, te mooy di taalif lu jëm ci lu baax sëñ bi, ba nga xam ne rek bu ci continuer, ah, ñeneen ñi ñëw danañ mën a roy ci moom bu soobee Yàlla. Kon loolu mooy li nga xam ne Sëriñ Xalil Mbàkke di sunu mag moo ko ci def. Kon daal foofu la téere bi jeexe. Yàlla nu Yàlla dimbali, defal nu tawfeex ci baaxu Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne rek moom, ci baaxu Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne rek moom lañu doon liggéeyal. Waaw, kon daal ci guddi gaawu 25 fan ci weeru mai 2024, waaw, daal di tolloog 15 fan ci weeru digg, di bisub ajuma, ci fii ci Touba Darou Mouhty, ci la sun borom dogale nu jeexal téere bi ci firi gi ñu ko doon firi daal ci wolof ci son. Waaw, kon nag yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def tawfiq, yal na Yàlla nangul jullit ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi ñaanit Yàlla defal tawfiq képp ku ko déglu wala nga liir ko ba jariñu ci. Waaw, loolu moo ngi koy ñaan képp ku ko déglu daal.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.